Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di Bahjati Qulubi al Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibni Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bii di Jawaami al Axbaar, bi nga xam ne dajale na si ay axadis ci axadis yi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xadis yi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax, waaye mu gën a xër ci axadis yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ ko daan tuddee ne dafa bokk ci jawaami al kalim, te mooy axadis yu gàtt ci wàllu waat, waaye lamboo ci xam-xam ak nekk règle ci diine yu màgg a màgg. Ñu taxawan ci alxadiisul xaadi wa sab'un, di 71e xadis ci téere bi nga xam ne 99 xadis la, di jawaami al axbaar. Mu wax ne: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: jaa rajulun faqaala: ya rasul Allah, awsini. Faqaala: laa taghdab. Thumma raddada miraaran faqaala: laa taghdab. Rawaahu al-Buxaari. Xadis bi, comme ni ko déggee, xadis bu gàtt la, bal mën nga ne ndénkaane gi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ko ci xadis bi ñaari baat la: laa taghdab. Ñu koy xewoon gàtt na ci waxiin, waaye la mu làmboo ci maana ak règle gi mu nekk règle dina leer insha allahu taala ci waxi al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah. Bal bari na ci ay axaadiisam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba am ci sunuy boroomi xam-xam ku dajale 40 xadis ci xadis yi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan wax te ñaari waat la, te ñaari waat la, muy cheikhuna Cheikh Abu Yusuf Cheikh Moustapha Mabram xafidahullah daal di koy sara. Xadis bi bokk na ci axadis yooyu, ndax waaj bi mu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dama bëgg nga dénk ma. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laa taxdab, bul di mer. Waa ji bamtuwaat ko ay yoon, waaye saa su waxee rek Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bul mer. Xadis bi al imaam al Buxaari rahimahullahu taala moo ko solo. Al allaamatu Sa'di rahimahullah ne: hada arrajul danna annaha wasiyatun bi amrin juz'i wa huwa yuridu an yusiyahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kalaamin kulli wa lihada raddad. Mu ne waa ji dafa jort ne lii Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko, maanaam daa am ci wàll wu mu jëm rek, du loo xam ne lu général la. Moo tax mu daan bamtu ngir Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dolli ko ay ndénkaane, waaye saa su ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yam ak moom ci ñaari waat yi naan ko bul mer, ngir xamal ko nee na ne kàddu la goo xam ne règle gu ëmb lépp, comme ni ko alxaafid Ibn Rajab rahimahullahu taala waxee ci ba muy sara xadis bi ci Jaami al Ulum wal Xikam. Ndax xam ngeen ne xadis bi bokk na ci xadis an-Nawawi ci al Arbain, ndax règle ba muy sara Jaami al Ulum wal Xikam dane ndax algadab, li anna algadaba Jimaau shar, lépp luy aw ay wala musiba ci mer lay jóge. Mu ne falamma acaada alayhi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam carafa anna hada kalaamun jaamic wa huwa kadalik. Ba nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insisté na ci baat bi, baamtu ko, ci lañu xamee ne kon wax la ju dajale, règle la. Ne fa inna qawlahu la tagdab yatadammanu amrayni azimayn. Wax ji ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul mer, ñaari mbir la làmboo. Ahaduhuma al amru bi fi'li al asbaab wattamarrunu ala xusni alxuluq walxilm walsabr wa tawtinu annafs ala ma yusibu al insan min alxalq min al ada alqawli walfi'li. Fa ida wuffiqa laha alabd wa warada alayhi waaridu algadab ixtamalahu bi xusni xuluqihi wa talaqaahu bi xilmihi wa sabrihi wa macrifatihi bi xusni cawaaqibihi. Fa inna al amra bilshay'i amrun bihi wa bima la yatimmu illa bihi, wannahyu an alshay amrun bididdihi wa amrun bi ficli al asbaab allati tuciinu al-abda ala ijtinaabi almanhiyi anhu, wa hada minhu. Ñaari mbir yi nga xam ne moom la xadis bi làmboo, nee na ba sa jiitu digle gi ñuy digle ci def lépp loo xam ne sabab la, sabab la bu lay tee yegg ci ak mer, maanaam sabab yi nga xam ne mooy tax ba doo mer, ak nee na entraîné wu ci jikko yu rafet ak li ñuy tuddee alxilm, mooy ak lewet ak muñ, entraîné wu ci muñ ak noot li nga xam ne mooy bakkan ak yar ko ci lépp loo xam ne mën naa dal nit ki, nee na jóge ci mbindeef yi ci ay lor, lori wax ak lori jëf, nit ki yar boppam ci loola ba saa soo xamee ne lu ko mën a merloo am na, dafay fekk bakkan boo xam ne bakkan bu ñu yar la, bakkan bu ñu entraîné la ci loola ba du mer, bu boobaa du mer. Ndax qaacida ba, règle ba dafay wax naan saa suñ la digalee dara, saa suñ la digalee dara dañ la koo digal, waaye dañ laa digalit loo xam ne loola mënoo koo def saa nga jaaree ko foofu, jarul ñu la koy wax, digal nañ la ko. Kadalika nee na buñ la teree dara, loolu la règle bi di wax, buñ la teree dara mooy ne dañ laa digal safaan ba ak lépp loo xam ne mooy tax nga moytu lool, sori ko, kon dañ la koo tere. Kon mbir mu njëkk mi ci xadis bi mooy nit ki góorgóorlu ci ay asbaab, sabab yuy tee, yuy tax ba du tàbbi ci ak mer, mu góorgóorlu ci asbaab yooyu. Beneen bi, al amru ba'da al ghadab, bu fekkee ne nag mer na ba noppi, an laa yunfida ghadaba, fa inna al ghadaba ghaliban la yatamakkanu al insan min daf'ihi wa raddihi, walakinahu yatamakkanu min adami tanfidihi, fa alayhi ida ghadiba an yamna'a nafsahu min al aqwal wal af'al al muharrama allati yaqtadiha al ghadab. Beneen bi mooy bu fekkee nag mer am na, ndax sax loolu moo ëpp, maanaam mer moom mënta ñàkk, nit ki faaw day mer, waaye bu meree mu fexe ba jeexit yi nga xam ne mooy jóge ci mer mu bañ see tàbbi. Loole nga xam ne mer mën na ko ko yóbbee ci mu koy def, moo xam ci ay wax la wala jëf yu xaraam, mu fexe ba xeex ak bakkanam ba du tàbbi ci lool. Fa mata manaca nafsahu min ficli aathaari algadab addaara fa kaannahu fi lxaqiqa lam yagdab. Nee na bu fekkee noot na bakkanam, xeex naag bakkanam ba mer googu mu mer yóbbeewu ko mu tàbbi si luñ ko tere, kooku nee na si dëgg-dëgg dafa mel ni sax merul. Kon xadis bi noonu lañ koy dégg, maanaam laa taxdab yeesaa tekkul ne doo mer, Waaye boo meree, bu la mer googu yóbbu ci nga def mbaa ngay wax loo xam ne luñ la tere la. Wa bi hada yakunu alabdu kamil alquwa alaqliya walquwa alqalbiya, kama qala sallallahu alayhi wa sallam: laysa alshadidu bissuraa, innama alshadidu alladi yamliku nafsahu inda algadab. Te nee na lii sa dëgg-dëgg mooy nit ki nga xam ne ku foor la, waaye jàmbaar la, kàttan moom ku am kàttan la, waaye kàttanu biir moo tax ñuy wax, kàttanu xol ak kàttanu xel. Kooku ku am kàttan la ci boppam, kooku mooy ku foor sa dëgg dëgg dëgg. Ndax nee na ci beneen xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku foor ak ku am doole du rek koo xam ne mooy jàpp nit ñi di leen daaneel, ku mu bëreel daan la, du kookooy ku am doole. Waaye sa dëgg dëgg nee na innama shadid, ku foor dëgg-dëgg, ku am kàttan mooy ki mën a noot bakkanam, ki mën a téye bakkanam su mere. Amaa ki nga xam ne su meree mënta téye boppam, wala kenn mënu koo téye, lu ko neex lu ne lay wax, lu ne lay def, kooku faible la, maanaam kooku faible la ci mafhum xadis bii nii. Tax mu ne fa kamaalu quwwati al-abdi an yamtanica min an tu'athira fihi quwwatu ash-shahwa wa quwwatu al-ghadab al athar as-sayyi'a. Wax ju am solo. Mu ne sa dëgg dëgg dëgg, maanaam nit ki na kàttanam di matee ci jaam bi, ki nga xam ne kàttanam, ku am kàttan la ci jaam yi, sa dëgg-dëgg mooy kan? Ki gën a foor ci jaam yi mooy ki nga xam ne fexe na ba ñaari mbir yi du def jeexit ci moom, maanaam force bi koy xëcc di ko yóbbu ci ak mer, ak force bi koy xëcc di ko yóbbu ci bànneex. Ki nga xam ne mën naa noot bakkanam ba bu koy woo ci bànneex moom mu gañe bakkan ba mu mën ko, ak ki nga xam ne mën naa noot bakkanam saa su meree ba la ko bakkanam di woo ci ak mer mu bañ ko saa wuyu, mu dëgër, kookoy ki force dëgg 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 dëgg. Ne bal yasrifu haatayni alquwatayni ila tanawuli ma yanfacu fi ddini waddunya wa ila dafci ma yadurru fihima. Nee na ñaari force yi kay fa mu koy jariñee mooy ci diine, lépp lu koy jariñ ci diine ak àddina ci lu dagan, foofa la koy jëmale. Fa xayru nnaasi man kaanat shahwatuhu wa hawaahu tabaan lima jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam wa gadabuhu wa mudafaatuhu fi nasri alxaqi ala albaatil. Nee na ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne bànneexam moom fa mu jëm mooy lu dëppoo ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, waaye ak meram fa mu koy jëmale, meram fa mu koy jëmale. Waxoon nañ leen nit ki mënta ñàkk a mer, waaye kii ci lan lay mer ak lan moo koy merloo? Nee na nasrul xaq ala al baatil, mer ci dëgg ak dimbali dëgg ci neen. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na mer, waaye mer ci dëgg ak suñu xottee warmay borom bi tabaraka wa taala, comme ne ko suñu Aïcha radiyallahu taala anha nettale ne daan na toog ak waa këram di fookaree, waaye saa suñu xottiwaan warmay borom bi tabaraka wa taala mel ni du moom, ay feeñ ci xar kanamam, da daan mer ci saa suñu jalgatee mbaa ñu xotti warmay borom bi tabaraka wa taala ci def lu mu tere. Kon nee na foofu la jaam bi war a feeñale li nga xam ne moom mooy meram, foofu la war a feeñale li nga xam ne moom mooy meram. Mu ne wa charru nnaasi man kaana sari'a shahwatihi wa ghadabihi, wala hawla wala quwwata illa billah. Te mooy la ñu waxoon sànq, ci gën a faible, ki gën a faible ci nit ñi mooy koo xam ne moom bànneex moom ak mer bu ñëwee rek man ko, Mënta jàmmarloo ak bànneexam, fu ko bànneexam woo mu jëm fa. Mënta jàmmarloo ak meram, bu meree fu ko lu ko mer woo rek mu def ko ci ay wax ak i jëf. Kooka nee na mooy ki gën a yées ci nit ñi, waliyadu billah. Kon xadis bi, mbokk jullit yi, xadis bu màgg la, règle la ci diine. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah bu waxee kon ñaari mbir yi nga xam ne mooy nit ki góorgóorlu gi mu war a góorgóorlu ci avant mer, góorgóorlu ci wàllu jikko ak entraîné boppam ak tàggat bakkanam. Waaye it bu fekkee mer ñëw na, kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay mbir yoo xam ne nit ki bu fekkee dafa mer ci sunna, bu ko dimbandikoo borom bi tabaraka wa taala musal ko ci li ko mer mënoon a yóbbee ci ay musiba. Bokk na ci muslu ci Yàlla, musal ko ci ki nga xam ne mooy cheytaan, ndax mer ci cheytaan lay jóge, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Moo tax bi mu gisee ñaari gaaya ci jataayam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy xuloo, mer lool, yasubbu ahaduhuma al axar, keneen ki di saaga keneen ka, keneen ki ma nga mer ga ba xar kanam gi, maanaam nee na sidit yi taxaw ci loosam, mer lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu toog mu ne: inni la a'lamu kalimatan law qaalaha dhahaba anhu ma yajid, law qaal a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Mu ne man day xam naa baat boo xam ne kii ma gis nii ki ak fi mu toll, situation bi mu toll, bu waxoon baat booba, lii muy yëg dootu ko yëg, lii mu yëg dina dañ ci moom. Bu waxoon a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, maanaam muslu ci Yàlla, musul ko ci ash-shaytan. Am ku dégg loolu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, mu dem wax ko waa ji. Mu ne ko: xanaa déggoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Nee na boo aw. Mu ne ko: danga yaakaar ne man damaa dof? Atadunnu, maanaam moom ba léegi jeexiti mer dañagul ci moom, te pourtant boo xam loolu mu deñ, moom mu jàpp ne dañoo jàpp ne moom dafa dof. Ah, kon bokk na ci asbaab yi nit ki bu meree mu muslu ci Yàlla ci asheytaan, mu wax audu billahi min asheytaan arrajim. Kadalika bokk na ci asbaab yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ki mer, bu fekkoon dafa taxaw na toog, bu doon dafa toog na tëdd. Ida gadiba ahadukum falyajlis. Kenn ci yéen bu meree na toog, maanaam ndax taxaw gi nga taxaw ak ka nga kala merloo wala ka ngay jàmmarloo, taxaw googu nga taxaw moo gën a jege ci nga def ci la maanaam nga wuy sa xol bi ci loolu mu lay woo ak def li la mer di woo. Waaye boo toogee, mu ne boo toogoon na nga tëdd, boo tëddee moo gën a sori nga def loolu sa xol bi di la woo. Kadalika bokk na ci asbaab yooya nit ki jàpp, ndax nee na ba léegi mer ci cheytaan lay jóge, xal la boo xam ne cheytaane daf koy def ci xolu doomu aadama bi, tàngoor woowu muy yëg ak noonu muy mere, nee na cheytaane mooy tàngal xolam, te sawara ndox moo koy fay. Kon bu demee jàppi njàpp loola bokk na ci liy giifal meram. Kadalika julli ñaar rakk, comme ni ko al-allaama al-xaafid ibn Rajab indee ci téere ba ñu wax léegi muy Jaami al-Ulum, asbaab yooyu yëpp indi na ko fa, ndax nee na même temps ba muy def di dem di jàppi, ñëw kabba di julli ñaar rakka, ak relation boobu muy yëg digganteem ak boroomam, loolu bu ko génnewul ci ak mer, lan moo koy génne ci mer? Maanaam balaa njàpp laa jeex wala balaa ñaar rakk yaa jeex, kooku meram googu war naa giif, war naa génn ci mer googu. Kon ci gàttal, nit ki jëfandikoo asbaab yi nga xam ne Sunna jàngal na ko ko. Kadalika bokk na ci asbaab yooyu mooy mu noppi. Ida gadiba ahadukum falyaskut. Xadis ñëw na ci, kenn ci yéen bu meree na noppi, ndax ka nga jàmmaar lool kadalik wala ka nga jàkkaar lool, ndax mer ngay wax muy wax, maanaam en général kenn ku nekk bi wax rek affaire day gën di. Mais bu fekkee yow noppi nga, waxatoo, ah xanaa du fa nekk moom di wax ak boppam wala mu forcé la ne faw di nga ko tontu, ah nga noppi, moom mi ngi wax rek yow nga noppi. Ah ida gadiba ahadukum falyaskut. Ak lu mu mënti wax nag, yenn saa yi nag mbir yi seytaan daf si am doole lool, ba yow sa jëmmi bopp mooy ñëw sa xel mi di la jax-jaxal, naan lay dangaa ñàkk fay daag, xanaa déggoo ki li mu wax ak yu mel noonu. Yooyu pexe seytaan ba léegi mi ngi liggéey ci yow, ba léegi mi ngi liggéey ci yow. Te yenn saa yi du nekk seytaane mi ngi nekk di jax-jaxal nit ñi tamit, ay shayatin lañ, shayatin al insi wal jinn. Bu dee nit moo la wax loolu, yow mi da ngaa ñàkk fay, lii kii la wax, xanaa déggoo ko, non yow man bu doon maa yow, kook shayatin al insi la, mi ngi lay poussé. Te ni ko al allaama waxee, mer lim mën a yóbbee nit ki, nit yàqoo na si àddina ak àllaaxira, waliyaadu billah. Nit ki yàq na si àllaaxiraam ba faaw, ndax nit mer na wax kàddu goo xam ne génn na ko ci diine, waliyaadu billah. Nit mer na yàqal boppam àddinaam. Nit mer na tuur bakkan. Nit mer na def loo xalaat rek ci aw ay mën na, maanaam nit ki mer mën na ko see yóbbu. Kon looloo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox waa ji ndénkaane lu màgg lii. Kon ci ngay yéegi, ci ngay xamee ahadis yi, maanaam ñaari kàddu, ñaari baat yi nii nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko waa ji laa taxdab, mu naan ko joxaat ma ak lan ak lan. Yonente bi su insisté ci loolu, moo lay wan màggaayu ndénkaane lu mel nii. Maanaam dee koy dégg nii rek ci ñaari baat, waaye ngir appliquer ko ak jëfee ko, ci nga xam ne ndénkaane gu rëy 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 la, lu màgg a màgg a màgg la. Xadis bam sa teg di alxadis athani wa sab'un, di 72e xadis, xadisu Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yadxulu aljannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Faqaala rajulun: inna arrajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Faqaal: inna Allaha jamil yuhibbu aljamal, alkibru bataru alxaqi wa gamtu nnaas. Rawahu Muslim. Xadis bi mu si teg di xadisu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, Abu Abdurrahman, kon ci magi saxaaba yi, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa yadxulu aljannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Ki nga xam ne lu toll ni zarra, maanaam lu toll ni xorondom wala fepp wu toll ni zarra nekk na ci xolam ci ak rëy, kooko du dugg aljana. Nga xam ne ci xolam am na ak lu mu tuuti tuuti ci ak rëy, nee na kooko du dugg aljana. Ci la ko benn waay ne: waaw, waa ji nga xam ne moom saa su ne dafa bëgg di sol yére yu rafet, di sol dàll yu rafet, maanaam waa ji dafay laaj ndax loolu dafa bokk ci ak rëy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: inna Allaha jamil, borom bi tabaraka wa taala ku taaru la, waaye ku bëgg lu taaru la. Loola bokkul ak rëy. Mu xamal ko nag lan mooy ak rëy. Mu ne ko: alkibru bataru lxaq wa gamtu nnaas. Ñaar yi ñooy ak rëy. Batarul xaq mooy bañ dëgg. Nit ki nga xam ne dëgg leer na ci kanamam mu bañ ko, kooku dafa rëy. Wa gamtu nnaas mooy xeeb nit ñi.
Kii xeeb nit ñi dafa rëy. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah wax ci xadis bi ne: qad axbara Allahu taala anna annaara mathwa almutakabbirin. Borom bi tabaraka wa taala xibaara nañu ci téere bi ne sawara dëkkuwaayu ñi rëy, ñi nga xam ne ñoo rëy, sawara mooy seen dëkkuwaay. Mu ne wa fi hada alxadis, ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loola ne ki nga xam ne ak rëy mi ngi ci xolam, ak lu mu tuuti tuuti, kooko du dugg aljana. Mu ne fa dalla ala anna alkibra mujibun li duxuli nnaar wa maaniun min duxuli aljanna. Mu ne xadis bi kon dafay tegtale ne ak rëy dafay waral dugg sawara, waaye day tee dugg aljana. Al-allaamatu Cheikh Ubayd rahimahullah ne la gën a rafet sax mooy ñu ne mustaxiq, ki nga xam ne ak rëy, maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci moom, kooku dafa yeyoo sawara, lañ koy wax mustaxiq, dafa yeyoo sawara. Loolu mooy aqidat ahlu sunna wal jamaa. Mu ne wa bi hada tafsir al jaami, Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nii mu firee ak rëy ci xadis bi, nee na ci lay leeree sa dëgg-dëgg ne ñaari façon la. Benn bi kibru an-naw' al awwal ala al xaq, ki nga xam ne dafay rëy ci dëgg, wa huwa radduhu wa adamu qabuli, ki nga xam ne buñ ko wonee dëgg ak bu gisee dëgg du ko jël, du ko nangu, da koy bañ. Mu ne fa kullu man radda alxaqa fa innahu mustakbir, mustakbirun anhu bi xasabi ma radda min alxaq. Képp ku bañ dëgg, nee na kooku dafa rëy. Képp ku bañ dëgg dafa rëy, solo nag la mu bañ ci dëgg. Mu ne ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa farataal ci jaam yi ñuy wommatu ci dëgg, di wommatu ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni, la ñuy leeral ci dëgg ñu nangu ko, wommatu ci gannaaw dëgg. Mu ne ñi nga xam ne dañoo rëy nag, loola lañu bañ, dañuy bañ a wommatu ngir topp yenente yi ak li nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci téere bi, comme yéefar yi nga xam ne ñoom la Yàlla saxal sawara dàkk. Saa su leen dëgg dikkalaan, dañ daan lànk bañ, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala melale. Mu wax ne: inna alladina yujaadiluuna fi ayati llahi bi gayri sultaanin ataahum in fi sudurihim illa kibr ma hum bi baalighi. Mu ne ñi nga xam ne ñooy dàgga sant ci laayat Yàlla yi, bu leen laayaat yi dikkalee te teguñu ko ci benn xujja, ci benn preuve, amul lenn lu nekk seen xol ya lu dul ak rëy, ak rëy kese la, du leneen. In fi sudurihim illa kibr. Rëy googa moo tax ñu bañ dëgg ga leen dikkal jóge ci yenente yi. Mu ne wa amma almutakabbiruuna an al inqiyaad li baad al xaq, ñi nga xam ne nag dañoo rëy ci nangu lenn ci dëgg, ndax yéefari ñoom ne dañoo lànk ci lépp luy dëgg. Ki nga xam ne nag dafa am lu muy nangu ci dëgg, am lu muy bañ, kooka wa in lam yakunu kuffaaran, même bu fekkee duñu ay yéefar, fa inna maahum min mujibaat al iqaab bi xasabi ma maahum min al kibr. Waaye li ñu wax sànq, dafa nekk ci moom ci loo xam ne mën naa waral ci moom ak mbugal, mën naa tax mu yeyoo ak mbugal selon la mu bañ ci dëgg. Duñ ne ab yéefar la, maanaam doo fi jógee gis ab jullit boo xam ne da nga naan kii de daa rëy, kon kii ab yéefar la, déedéet. Waaye kooku la ñuy tuddee alwaidi, maanaam ñoo xam dañ leen a tëkku ci mbugal, dañ leen a dig. La war kooka mooy mu xeex ak bakkanam, góorgóorlu ci feebar xol yooya. Ndax nee na wa amma wa ma taatharu bihi min al imtinaa an qabuli alxaq alladi tabayyana lahum ba'da majii sharci bihi.
Maanaam selon lañu bañ lànk ko ci dëgg gannaaw ba nga xamee ne dikkal na leen. Mu ne wa lihada ajmaa al ulama anna man istabaanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lam yaxilla lahu an yacdila anhu li qawli ahad kainan man kaan. Comme ni ko al imam Shafii daan waxee, daan na wax kàddu gi. Te mooy lan? Ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne ki nga xam ne sunna leer na ci kanamam nañ, ñu ne ko lii la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle, lii la santaane, du dagan ci moom mu koy bàyyi ngir waxi kenn ak kummanti doon. Lii la al imam Shafii daan wax, naan sunna bu xësee ba leer ci yow, bul fa nekk naan waaye wala lii wala lële ngir di ko gaarale waxi kenn wala sa bëgg-bëgg wala leneen. Mu ne fa yajibu ala talibi al ilm an yaczima azman jaziman ala taqdimi qawlillah wa qawli rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ala qawli kulli ahad. Moo tax nee na sàkkatu xam-xam bi dafa war a dogu ci loolu, dafa war a dogu ci jiital waxi borom bi tabaraka wa taala, jiital waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxi kummanti doon. Wa an yakuna asluhu alladi yarji'u ilayhi wa asaasuhu alladi yabni alayhi alihtidaa bi hadyi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wal ijtihaada fi macrifati muraadihi wa ittibaacahu fi dalik zahiran wa batina. Mu nekk koo xam ne règle ba muy dellu saa su nekk ak li nga xam ne mooy fondement bi nga xam ne moom la lal diineem, mooy njubu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di góorgóorlu ci jéem a xam lan la jublu ci ay waxam ak di ko topp ci li nëbb ak ci lu feeñ. Nee na sàkkatu xam-xam bi noonu la war a mel. Mu ne saa soo xamee ne borom bi tabaraka wa taala defal na ko tawfiq su loola day, faqad wuffiqa lil xayr, kooku day borom bi defal na ko tawfiq ci ak yiw. Kooka mooy ki nga xam ne nee na même saa su juumee njuumteem loola, borom bi tabaraka wa taala da ko koy jéggal, ndax mi ngi def effort, mi ngi góorlu ci xam dëgg. Kooku bu juumee njuumteem dañ ko koy jéggal, maadur, maanaam des koy dogal ngànt. Kon bii mooy xaaj bu njëkk bi ci alkibr, ci bañ dëgg. Mu ne beneen bi, wa amma alkibru ala alxalq, ñi nga xam ne noonu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firee ne mooy ak rëy, mooy di rëy jëmale ko ci mbindeef yi ak jaam yi. Fa huwa gamtuhum wa ixtiqaaruhum, mooy xeeb leen. Mu ne wa dalika naashi'un ala attakabbu, naashi'un an ujbi al insaani bi nafsihi. Loolu nag nee na fa muy jóge ak fa mu balloo mooy doomu aadama bi nga xam ne moom boppam da koo yéem, dafa naw boppam. Wa tacaadumuhu alayhim, fal ujbu binnafsi yaxmilu ala takabburi ala alxalq. Maanaam ki nga xam ne dafa naw boppam, boppam da koo yéem, kooku lool moo koy yóbbee muy jàpp ne moom bokkul ak nit ñi, muy rëy rëylu ci kaw nit ñi, waxtiqaarihim ak di leen xeeb, wal istihzaa bihim ak di leen sabote, wa tanqiisihim ak di leen wàññi, bi qawlihi wa fi'lihi, ci ay waxam ak i jëfam. Ne wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xasbi imri'in min achar an yaxqira axaahu almuslim. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doy na sëkk rek ak mbon ci nit ki nga xam ne ku bon la, mooy muy xeeb mbokkum jullitam. Xadis boobu al imam Muslim soloon. Mu ne wa lihada qaala hada rajul, mu ne loola tax bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci ak rëy, waa ji laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, waa ji nga xam ne moom saa su ne dafay bëgg di sol lu rafet, ay yéreem di taaru, di sol ay dàll yu rafet. Mu ne wa xashiya an yakuna hada min al kibr, mu ragal ne loolu mën naa dugg ci ak rëy, ndax loolu mu wax noonu nit mën na koo def jublu ci rëy rëy lu, comme ni nga xamee ne nit mën na koo def fekk jublu ci ak rëy. Maanaam yére yu rafet nit mën na koo sol fekk ka ko sol moom jikkoy rëy rëy lu mu ngi ci moom. Nit it mën naa sol ay yére yu rafet fekk jikko jooju nekkul ci moom. Moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jox ko Règle ak définition bi nga xam ne mooy ak rëy du si la muy sol, waaye jikko la, jikko la. Mu ne bayyana lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam anna hada laysa min al kibr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ne du sol lu rafet rek mooy al kibr, déedéet. Par exemple, koo xam ne day gis nit mu sol lu rafet rek, mu ne ah, diw kay day jàpp ne moom moo gën nit ñi, moom day sañse rek. Déedéet, du ne maanaam sañse bi mu sañse rek moo tax mu rëy, déedéet. Bu fekkee sañse boobu mu sañse wala yére yooyu mu sol, yére yu rafet yooyu, da saa boole ak rëy wala ak puukare wala loolu leneen, waaye du mujarradu sol lu rafet. Ndax moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko borom bi tabaraka wa taala ku taaru la te ku bëgg lu taaru la, jamilun yuhibbul jamal, jamilun. Mu ne fal jamalu al-zahir, taar gi feeñ, kan nadaafa fi ljasad wal malbas wal maskan wa tawaabici dalik. Mu ne borom bi tabaraka wa taala yuhibbu aljamal alzahiri waljamal albatini. Dafa bëgg ci jaam bi ñaari taar yi, taarug biir ak taarug biti. Taarug biti nee na comme ak cet, nit ki nekk ku set ci aw yaramam, ci ay yéreem, fa muy dëkk, di sol lu set. Wal jamaal al batin, ak taarug biir, at tajammulu bi maani al axlaaq wa maxaasiniha, nit ki taaral biiram ci ay jikko yu rafet. Na muy xëree ci di taaral biteem, mu xëree lu ko raw ci taaral biiram, xolam, ci ay jikko yu rafet. Wa lihada kaana min du'aai nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo taxoon nee na bokk na ci ñaani Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, da daan wax naan: allahumma ahdini li axsani al a'maali wal axlaaq, laa yahdi li axsaniha illa ant, wasrif anni sayyi'a al a'maali wal axlaaq, laa yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Ci xadis boo xam ne al imaam Muslim rahimahullahu taala solo na ko, muy ñaan gu am solo. Boro Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan naan: allahumma ahdini li axsani al a'maali wal axlaaq. Yow Yàlla, Yàlla nag ma jubal ci jëf yi gën ci jëf yi, waaye jikko yi gën ci jikko yi, ndax laa yahdi li axsaniha illa ant, amul kenn kuy jubalaate ak kuy xiirtalaate ci jikko yi ak jëf yu baax yi ku dul yow. Wasrif anni sayyi al a'maali wal axlaaq, maa ngi lay ñaan nga fàbbi ma ak soril ma mbooleem jëf yu ñaaw yi ak jikko yu ñaaw yi, ndax laa yasrifu anni sayyi'aha illa ant, amul kenn ku ma mën a soril ay jikko yu ñaaw ak ay jëf yu ñaaw ku dul yow. Kon nee na lii lañ ci jëlee mooy jaam bi góorgóorlu ci taaru biir ak biti. Góorgóorlu googu muy góorgóorlu nag ci taaru biteem, maanaam di sol ay yére yu taaru ak yu mel noona, nee na du noona la ñuy nattee ak rëy, waaye ak rëy ñoo ngi koy nattee ñaari règle yi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci xadiis bi, te mooy batarul xaqi, bañ dëgg, wa gamtu nnaas, ak li nga xam ne mooy xeeb nit ñi. Loola mooy ak rëy. Ñaar yi benn bu mu si mënti doon bu nekkee ci nit ki, kooku ak rëy mi ngi ci moom. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.